Moo nekk le seul homme boo xam te moo am valeur fii ci réew mi. Là, c'est El Malick moo ko wax, l'ancien deuxième président, deuxième personnalité de l'État.
Waaw, xam nga, El Malick moom dafa ñàkk fayda. Maa ngi jégalu ci baat bi. Li ko waral mooy yow mënoo doon deuxième personnalité de l'État, xëy suba, xëy suba rek jël def li ngay def ci ñàkk fayda yoo xamante ne kenn mënu ko expliquer. Kenn mënul expliquer ni lii la def. Dem ñu wàcce nit ki ci jour bi ñu ko wàccee ci nga ko fale. Mais institution yi sax dafa am nu ñuy doxee. Samedi, dimanche, nan nga ci defee li ngay def? Même si prérogative yi may na la ko, mais on attend la week-end bi jàll, nit ki def li muy def. Xam nga, politique du précipitation. Précipitation bu amee ci politique rek, am na leneen lu xew. Pourquoi ñu jëlee kii président primature rek, ñu daw dugal ko fële? Pourquoi cette précipitation? Xanaa El Malick moom bokkul ci Pastef, wala boog dégluwul waa Pastef, wala El Malick moom du Sonko, wala bokkuñu ay xalaat? Donc pourquoi cette précipitation? Donc loolu ñun def ñuy may ñu susciter benn pensée que ni ndax amul derrière, ndax Ousmane Sonko waroon na dem Yaoundé ces temps-ci, mujjul dem, vice président moo dem. Kon bon, daf ñuy may te ñu dégg ñu bari di wax ni Ousmane Sonko mënul génn réew mi. Donc est-ce que loolu tamit amul leneen loo xamante ne nii mu ngi ci suuf lu tere ki nga xam ni moom mooy président Ousmane Sonko mu génn réew mi? Mais quand même, El Malick Ndiaye moom, buñ ko dee natt ci Sénégal, ndax yow mënoo dem fu ñuy wax Daara Jolof, nga dem Daara Jolof, imaginez Daara Jolof à cette heure bii ñu toll, nit ñi nekk ci bay, nit ñi di bay. Bu njëkk sax ñoom daan nañ xaw a nite di def lu ñuy wax vacances citoyennes, jël nit ñi daan leen bayloo. Mais tey jii nit ñi ñi ñu daan bayloo, maanaam kilo gerte bi nga daan am wala dugub ji nga daan jënd dem ji ko ci tool bi, lañ la laaj, dem laaj la ko, yow nga waroon ko jox sa papa wala nga jox ko sa yaay, moom lañ la laaj ni la kaay jox ñu ko, ñu jënd bracelet. Nga ñëw jënd bracelet, nga jàppale projet bi, dooleel projet bi. Pendant ce temps yow demoo ci sa tool ya bay, yaa ngi wër muy taw, taw bu métti, faru jot na, dem ci tool yi jot na, bay jot na, duggoo demoo bay. Te yow fi mu toll mbay moomu ci la moo lay dundal, mooy dundal sa waa kër. Ndax bi nga dalee topp ci Ousmane, bari na ci ñu bari bu ñu dalee topp ci Ousmane Sonko ba tey jii, yuuxu googu ñu ci am rek lañ ci am, ak gis naa ko ku sell keek nangam nangam, te gisoo avancement yow ci fi nga dëkk, sa commune, gisoo ko ci sa département, gisoo ko au niveau national, gisoo lenn loo xamante ne nii am na. Kon nag loolu bu El Malick mënee taxaw biir Jolof def lu ni mel, may wax ñu naan kon buur ba Jolof, loolu kenn xamul nu mu tudd. Maanaam buuru xaw ma nan la ko waroon tudde, buuru fële lañ ko waroon tudde, nu mu tudd, cité kër góor gi, comme moom foofu la bëgg di garder. Ndax bu doon ku am fulla la, ku am fayda la, waxtu wii jot, waxtu mbay jot, day def ni ministre ba def, dem ci dëkk ba, wax ak nit ñi ni leen dellu leen ci tool yi bay te ànd ak le président de la République, ngeen fas yéene liggéey réew mi. Ndax le président de la République bokkul ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est pas la même chose. Il faudra qu'on puisse comprendre ça. Léegi nag loolu noonu bu amul, ñun maanaam dañuy am problème. Fi mu toll, agriculture nga xam ni moo war a développer réew mi, te ñoom bu ñu ñëwaatee, ils vont te dire les mêmes choses, te ñu ngi def les mêmes erreurs. Mais bu ñu ñëwaatee dañ naan la waaw, nañ delluwaat ci tool yi bay. Xam nga ki fi nekkoon moo ko yàq, ki fi nekkoon moo ko yàq. Ñoom léegi muy taw, ñoom ñu yor seeni parasol di yuuxoo, xëy suba bàyyiwuñ, defuñu dara au niveau de Daara Jolof. Kon kooku buñ ko dee tuddee buur ba Jolof, man damaa jàpp ni ñi koy def ay naxa sa xëndëng la ñuy def. Li may wax ci, maa ngi jégal ci baat bi, waaye li may wax ci ñàkk fayda gi mooy loolu. Ndax sa dëkk yaakaar la am ci yow, yaakaar nga war leen a jàppale, teg leen ci yoon, nga topp benn waay fu mu daw nga daw jëm fa, ñu naan laan buur ba Jolof. Loolu te liggéeyaloo dara Jolof. Da ngay wax rek bi nga doonee vice président de l'Assemblée nationale, gisuñu luñ loo defal Jolof. Assemblée nationale bi gisuñu benn yoon nga jël ci waa Jolof. Kon yow li ngay wax nii moom kenn mënu koo gëm vraiment.
Waaw, kii aji damay ñëw ci li nga xam ne moo di Aly Ngouille Ndiaye, sortie bi mu génn doon wax ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak li nga xam ne moo di koppar gi nga xam ne nag moom lañ ko joxoon muy fonds politique bi. Loolu moom mu ngi sàkku comme moom mi nga xam ne moo di Ousmane Sonko mu génn leeral ci li, parce que loolu mosul am ci taarixu Sénégal que ab premier ministre daal di am ab fonds bu toll ci 1 milliard yu tegu. Tey noo gisee sortie am bi?
Tout d'abord ñuy nuyu ki nga xamante ni moom mooy Aly Ngouille, ndax Aly Ngouille du n'importe qui dans ce pays. Bu la waxee loolu rek, am na fu wóor fu mu ko teg. Aly Ngouille Ndiaye occupé na ay postes yu am solo, homme d'état la bu mag, occupé na ay postes yu am solo. Li mu laaj Ousmane Sonko, mais mooy li muy laaj nit ñi, li Ousmane Sonko di laaj nit ñi, loolu lañ ko laaj.
Mooy lan? Fonds politique yi, moom dafa waxoon ni daa xaraam tamaaman, maanaam daganul. Te moom, man li ma jaaxal mooy fu mu nekk day am fonds politique. Assemblée nationale dafa am fonds politique. Maanaam yow, man ba déggoo li ma la wax, nee naa la balaa ngaa dem di xool fenn, mais da ngay xool sa kër tout d'abord. Yow sa kër setut, nga bëgg a dem xooli kër keneen. Moom moo taxaw ci télé bi devant tout le monde, mun wax ni président de l'Assemblée nationale moo gën a garaaw, am na 16 milliards. Ba léegi nii waxaatagu ci. Mu mën a taxaw à l'Assemblée nationale. Man li ma metti mooy ñoom les Ayib Daffé, Maître Tall, mën a taxaw di ko défendre, di défendre ay idéologie. Xam nga, je vois, j'ai vu beaucoup de médiocrité au niveau de l'Assemblée nationale, rawatina ci majorité parlementaire bi. Dinaa la wax lu tax. Depuis le début, ah, depuis le début de l'Assemblée nationale, bi fa Ousmane Sonko tàmbalee ñëw, laa fa xaw a buddee, ndax Ousmane, un, da lay teg fitna; deux, yow li nga bëgg mooy da nga bëgg devant les députés de l'Assemblée nationale ngay am xam-xam, di leen gis ñuy échanger, di dem di ñëw, ñi ngay toog ak ñoom. El Malick day wàcc di toog, mais depuis que moom bi mu ñëwee à l'Assemblée nationale, loolu mënatu la nekk. Benn ngi noonu. Deuxièmement, à l'Assemblée nationale bii ñu nekk, bi nga xamante ne nii moom lañ nekk, dañoo gis que ni li muy def noonu ay prérogatives am la de. Li muy laaj nit ñi ay prérogatives am la, mooy fonds yi dinañ ko encadrer, dañ loolu ay prérogatives bu Assemblée nationale la, on est d'accord sur ça. Mais par contre, lii nga xam ne Aly Ngouille Ndiaye laaj na ko, mais moom mooy moom maanaam moom mooy li la première chose boo xam ni war na ko régler, ndax mënoo di dox, yow mënoo ni da ngay dox ci transparence pour ñeneen ñi te yow doo njëkkee ci sa bopp. Mënoo ni yow sa fonds politique ba léegi kenn xamul foo ko dugal, ndax bu ñu dégloo ki nga xamante ni moom mooy Abdourahmane Diouf, dafa wax ni les fonds politiques yi nga xam ni moom utilisé na ko, da doon laaj rallongement, nañ ko ko yokkal. Mais ñun suñ problème mooy xaalis boobu fan la ko dugal? Da ko jox ay militants am wala moom est-ce que moom di lu mu doon wax, ndax 8 novembre kenn nu mu tudd Dakar Arena neexut a organiser, nan la def ak car yooyu? Est-ce que du foofu la jël xaalis bi def ko fa? 8 novembre bi neexut a organiser ba dajale Sénégalais yëpp na, est-ce que du daa jël xaalis bi? Moom miy wax fonds politique, est-ce que du loolu lay def? Xam nga nit parfois muy def loo xamante ne nii, maanaam pour mu bañ a xam ni moom ngay def, moom lay def, day njëkk a yuuxu, day yuuxu ni la mooy sàcc xaalis ba pare daal ne mais sàcc nañ kii bi, sàcc nañ ko. Bu ko defee ñëpp dem xooli kee bàyyi ko, te moom moo sàcc affaire yi. Est-ce que du Ousmane Sonko lii la ñu defal? Donc nag la première chose qu'il doit faire moom mooy essayer de nous dire li nga xam ni moom la yoroon, fonds politique yi nga xam ni moom la yoroon, fan la ko def, les 1 milliard 700 qu'ils disent et poussière, fan la ko def. Et aussi tamit bu fekkee à l'Assemblée nationale ñun xaaruñu ci moom loolu, ñun on a des lois yoo xam ni moo ñu ëppal solo que mu ñuy tenir à ce moment. Mbay maa ngi jot, leneen a ngi jot, mu ñuy tenir ci ay fonds politiques, fonds secrets.
Non, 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 aca doxalal, aca dañuy dem.
Ok, alors justement ordinateur bi Massata, mu mel ni li nga xamante ni moo nekk marché bi mu ngi amoon depuis 2017 48 milliards de francs CFA. Pastef nag dañoo lin ay accusation d'irrégularité ci li nga xamante ni si moo nekk ay contrat yoom nee nañu amut appel d'offre. Ñoom foofu lañ teg, moo tax ñu dañu benn commission d'enquête parlementaire sur les 48 milliards depuis 2017. Mais nag wax ji mooy que ni ki ñu visé woon ci mbir mi du kenn ku docteur Abdourahmane Diouf. La question que je pose mooy que ni comment se fait-il que ay ministres yu bari jaar fi depuis 2017 ba léegi ñu bëgg ci visé docteur Abdourahmane Diouf? Mais dafa am benn élément capital boo nga xamante ni si document bi moom moo ko révélé, comme quoi li nga xamante ni si moo nekk le programme fonctionné woonul ci li nga xam ne moo nekk benn commande publique. De ce fait que amul benn marché boo nga xamante ne si conclure nañ ko diggante le ministère ak li nga xamante ni si moom moo nekk les équipementiers. Alors lii moom moo nekk bi, de ce fait que élément bi tax na maanaam ministre bi moom génn nañ ko ci carrément, amatul possibilité pour ñu ko ci topp ci wàll. Alors bu ñu demee ba ay député Pastef def li nga xam ne moo nekk commission d'enquête parlementaire, pourquoi pas mun ñu mën a gëstu ba am toutes les informations nécessaires avant de viser une personne?
Xam nga, moom laa la wax léegi, nee naa la j'ai constaté à l'Assemblée nationale de la médiocrité. Gis nga ci kii nu mu tudd sax, Tafsir Thioye, moom la Cheikh Bara Ndiaye naan Tafsir Thioye. Man li ma jaaxal mooy Cheikh Maître Talla ñëw wax ba pare, andi proposition de loi am teg, wax a wax a wax ba tas. Moom ak Ayib Daffé bu ñëwee, Tafsir Thioye dindi lépp comme xale bu ndaw. Yàlla xam na ko, luñ fi teg mu dindi ko. Ba mujj gi majorité parlementaire bi, waa Pastef, ñoom dañuy mujj ànd ak Cer, nu mu tudd sax, Thierno, comment dirais-je, Taf la ñu mujj àndal.
Tafsir la ñu mujj àndal. Donc pour dire que ni médiocrité moo am foofu. Beneen bi, ils veulent jouer, comment dirais-je, le rôle de la police au sein de l'Assemblée nationale. Moo waral ñuy def lii yëpp. Gis nga Abdourahmane Diouf, bi mu nekkee fi nga xamante moom mooy ministère de l'Enseignement supérieur, dafa commencé woon am sympathie les étudiants. Ñoom, politiquement parlant, ils savent que loolu arrangé wu leen, ci lañ ko créer les problèmes. Gis nga, foofu noonu la commencé am problème pour ñu jëlee ko fa, yóbbu ko au niveau du ministère de l'Environnement. Loolu moom moo ko waral. Abdourahmane, premier problème bi ñu def mooy dañoo téye les kii là, comment dirais-je, bourse yi lañ téye pour que Abdourahmane Diouf am problème ak étudiants yi. Abdourahmane a été très intelligent, xam nga, c'est quelqu'un de très réfléchi sax. Ni mu njëkk a def, xam nga la, dafa mujj dafa invité benn dizaine déjeuner de presse, wax étudiant bu nekk lan mooy problème bi, wax Sénégalais yi lan la ñu étudiants yi di coûter. Bi mu defee loolu, les gens ont comment dirais-je, bi mu ko defee le vendredi, samedi, dimanche, lundi ñu génne ko. Léegi les étudiants commencent à avoir de la sympathie envers lui. Sénégalais yi commencé xam kan mooy Abdourahmane, arrangé wu leen, ñu ni ko fa coppet, yóbbu ko fële. Bi ñu koy def, il faut que ñu am lu ñu ko taqal. Loolu noonu mën naa ni la moom mooy problème Abdourahmane Diouf bi waral président de la République jote ak ki nga xamante ne ni moom mooy Ousmane Sonko. Ndax nee na ko dafa am lu mu luubal ci lii, moo taxoon muy wax. Ni ko dafa am lu mu luubal këram gi nekk fële, commencé di lijjanti ay biens. Président ni ko non, non, amul. Donc pour dire que ni lii nii ñoom yàgg nañ koo bëgg, xam nga ñoom.
Ah ok, kon bu ma la déggee bu baax, divergence yi xaw a am di am diggante Diomaye ak Sonko, Abdourahmane Diouf bokk na ci.
Bien sûr, xam nga Sonko moo doon koo xam ni li Yàlla naan sami'na wa ata'na, moom da ngay dégg topp. Bu amul mu yàqal. Lii la.
Dégg topp moom, Yàlla rek ko moom.
Moom li Yàlla moom, non, ay prérogatives Yàlla lay bëgg a jël quoi, moom noonu lay dox. Waaw. Newoon na maa la joxoñ, léegi nee na joxoñul. Fa idaa araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, mu ni déedéet, du moom, moom la. Yàlla moom moo booy mooy borom kun fayakun, n'est-ce pas?
Waaw.
Moom mooy jékki-jékki nii ne lii am nga am. Yow boo mënoon a kii, doo yóbbu sa bopp. Yaa ngi nii yow 2024 nga bëggoon a falu, falu woo deux, yaa ngi 2026 di xalaat 2029. Xanaa yow bu doo kii joxoñaate, boo doon joxoñaate kañ mën a joxoñ sa bopp. Donc loolu li ko waral moom mooy fii la commencé. Ndax ñoom, gis nga, le président de la, comment dire, Ousmane Sonko moo tànnoon. Moom bokk na ci ñi tànn pour que ñu jël Cheikh Bara Ndiaye. Wax na ko à l'Assemblée nationale. Nee na ko man keroog bi ñuy teg kii bi di wax naan kii nañ ko jël, laa ni nañu tànn Abdourahmane Diouf, ndax Abdourahmane jàng na, xam na, ñoo àndoon ci combat bi. À un certain moment gis nañ ni Abdourahmane mu ngi am sympathie te bokkul biir Pastef, ndax moom dafa yoroon parti politique am bu tudd Awalé, doon leader, di dajale, di rassembler ay nit. Te xam nga, au niveau du Pastef, maanaam amul démocratie, maanaam ils veulent pas que la démocratie puisse jaillir. Ñoom benn dictature pensée unique lañ yor, mooy sama benn xalaat rek la ñëpp di topp. Keneen warta wax, ku wax ma dóor la wala ma taqal la wala ma defal la leen. Léegi nag bi loolu amee, ci la ñu jël Abdourahmane Diouf bëgg koo wàcc, président bañ, mu dem wax ak moom, président bañ. Léegi nag ci la demaat ci suuf wax ni Ousmane kii moo ma wax dara, Abdourahmane Diouf ak Mimi Touré ñooy dem ci palais bi di wax nangam, di def nangam, te pourtant ñooñu amuñ temps sax. Abdourahmane, c'est un technocrate, liggéey la xam. Gis nga li ngeen di def nii, ay master en communication daf ko am, communication institutionnelle daf ko xam. C'est un docteur qui a pu travailler pendant de longues années avant de venir au Sénégal. Xam nga moom Abdourahmane moo waroon a topp député parlementaire yi. Député parlementaire yi, bu ñu doon ay nit reconnaître un Sénégalais lambda, maanaam koo xam ni kii la juddoo, comment dirais-je, Rufisque la juddoo, màggee fi, yaroo fi, jàngee fi, bu doon reconnaître nañ ko, ñoom ñoo waroon a fexe ñu topp premier ministre, PM, parce que lu tax kii daaw ko fay salaire bi mu nekkee environnement, mook cabinet? Xanaa loolu moom la war a seet. Bu fekkente ne député yi dañoo maandu, lu ñuy wax ak maandu te daa ne ci ñoom, ñoom loolu la ñu war a seet. Dañoo war a fexe ba Abdourahmane, pourquoi mu taxaw ni man nekk naa ministère de l'Environnement, mësumaa jot sama salaire, man ak sama waa cabinet bii? Kan moo téye xaalis bi? C'est pas nous les Sénégalais de. Moom président, comment dirais-je, de l'Assemblée nationale, mu ngi doon jot salaire bi mu nekkee primature. Pourquoi mu am fulla wala boog mu yàpp les Sénégalais ba ki nga xam ne ñun tànn nañ ko mu ñuy liggéeyal, Nekk environnement, COP 30 mu dem fa, dem Brésil wax ci environnement, dem presque maye territoire bi sur le domaine environnemental. Kooku jógati woo 100 francs ni ko teel lii sa ñàkk mbootaay lii ngay daj. Loolu fan la ko teg? Ba pare nag mu ni da koy poursuivre parce que xam na ni aura bi la comment dirais bi Abdourahmane Diouf am. Xam nga loo yaa ko wax léegi, loo lu commencé 2017, lu ci yoonu Abdourahmane Diouf?
Vraiment.
Un étudiant, un ordinateur, loolu lu ci UVS ba muy am, loolu Abdourahmane jiite wu fi dara.
Vraiment.
Ah, Abdourahmane yàggul. Léegi pourquoi moom mu bëgg a topp ki nga xamante ni moom mooy Abdourahmane di ko traquer? Gis nga bu demoon ba France da koy traquer comme ni muy def nii. Sonko moom il est dans ça, moom bu la dee traquer. Gis nga Macky Sall dem na ONU, ñu ñoom ñu dem ba ONU, ci buntu ONU ba bëgg koo taqal. Maanaam duñ la bàyyi. Xanaa sax Yàlla sax boo faatoo ba dugg ci bàmmeel, ah, moom dina am temps boo xam ne dina dekkil nekkaat ci yow, waaye moom du la bàyyi. Ñi mënoon a bind, ñi mu àndal te mën a bind livre, mu ngi leen di financer ñuy bind livre di yàq Macky Sall. Ñu ñi nga xam ne mën nañoo def leneen, ñu ngi leen mu ngi leen di jox ñu yéeg ci nekk ci télé yi ak rajo yi di ko def pour yàq li nga xamante ni moom mooy le travail de Macky Sall bi mu fi def. Mais aussi tamit keneen keneen ku mu xulool noonu la mel. Mu ngi jéem ci lu ne ci yow pour que nga mën a maanaam dootoo jugaat. Bu paree ci yow moom da ngay jeexal. Te loolu vraiment ce n'est plus de la politique ni de la démocratie. Te it loolu vraiment lu ñu war a arrêter la, rawatina assemblée. Ñu demandé nag le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu dissoudre Assemblée nationale.
Ok, allez Abdallah.
Man question moo koy posé, c'est juste, vous étiez de Pastef, non?
Bien sûr.
Lan moo la poussé nga génn Pastef? Parce que xam nga.